Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Majalis al ilmi wa mukaafahati shubahat, ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Hamza, ñu ngi lay ziyaara ci audio bi nga dugal te waa ji ñu ko ci laaj muy wax ay wax yoo xam ni dara du ci dëgg, lépp ay sos la ak ay nar yoo xam ni moom la dajale ci waxam ji. Léegi nag xam nga maanaam li ma lay wax, maanaam li wax ni ifraat moo fi nekk ak tafrit, ëppal lool ak sàggan lool ba mataloo la nga war a def, ak koo xam dafa ëppal la mu waroon a wax, wax lu ëpp, wax lu bon, moom la waa ji di wax. C'est vrai que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la comme ñun. Yàlla nee na ko qul innama ana basharun mislukum, sama différent ak yéen nag mooy yuuxa ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Yonent bi Yàlla daf koy wax yu mu nekk ab yonent, wante ci wàllu doomu aadama weddiwuñu ni moom doomu aadama la comme ñun. Day xiif di lekk, ñuy xiif di lekk, day sonn, dañuy sonn, day nelaw, dañuy nelaw. Léegi loolu nag xëntañ yi nga xam ni xamuñu dara ci lislaam dañuy langaam bi ci yooyu ba dal ci kaw deru yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ci maqaamu nubuwa loo xam ni lu xajul seen gémmiñ. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiban. Loolu moo am ci rawatina Sénégalu jamono ji, rawatina Sénégalu jamono ji. Léegi ku jóg naan da ngay wax ci lislaam, léegi nag bu fekkee da ngay nekk lu ni ah nit kat nañ topp sunna, daan ni sëriñ si ay nit lañ comme ñun, maanaam di sofantal sëriñ si ba daan ndegam yonent bi wax ci yonent bi lu ñaaw a ñaaw, te moom yëgul ni wax na ci yonent bi lu ñaaw. Am na loolu nag dafay seetli ko ci ñaar. Ñenn ñi ay mbaam lañ yoo xam ne ñoo tey li ñuy wax, ay mbaam yu tekkiwul dara, ñoo tey li ñuy wax ci yonent bi ci lu ñaaw. Ñeneen ñi nag ay xëntañ, xamuñu dara, jànguñu lislaam, teyuñu ko. Ñooñu dañ leen di xamal, dañ leen di yéen bala ngeen a wax dem leen ngeen jàngi ba pare. Waa ji ci xëntañ yi nga xam ne xamuñu ca la bokk. Xam nga bu toogee ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko tëj nañ ko fukki fan ak ñeent, dañ koo tëj, maanaam comme ni ñuy tëjee kaso ni léegi kooku Yàlla ngay tuumaal sax, maanaam Yàlla ngay tuumaal, Yàlla mi ni ko wallahu yaasimuka min annaas ngay tuumaal. Kon nag léegi moom nubuwa bi nga xam ne moom la Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran di wàcc di wàcc di wàcc aaya par aaya. Léegi nag ñu tëj ko, léegi alquran yonent bi daawaam kon léegi jamono yonent bi am na ci fukki fan ak ñeent yoo xam ne daawa islam yi amatul. Lu tax ay nit ñoom ñoo am tasallut ci diina Yàlla ji ba ci def nu mu leen neexe. Xanaa xamoo ni tëj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tëj diina ji, maanaam tëj yonent bi mooy tëj diina ji. Yonent bi nekk ba ko Yàlla yónnee ba ni muy demee lépp day wat, maanaam ban waxuma la sax, ñëwaguma sax ci maanaam mbir mi ñàkk a nekk dëgg gi, maanaam nar gi, maanaam nar gi mu nekk, man waxuma ko, mais damay wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam bu fekkente ni da nga ni dañ koo tëj, kon nag léegi am na benn saytara buñ def ci diine l'islam, maanaam diine ji nga xam ni Yàlla ko wàccee gardeel ko boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla yónni ko aaral ko boppam. Léegi nag Yàlla ni ko Yàlla moo lay aar ci nit ñi, mu am nit ñoo xam ne ëpp nañ doole yonent bi, maanaam ëpp nañ doole waxu Yàlla jooju ba ñëw tëj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab ban xeex. Moo tax dégg naa waaj di ko laaj ni ko ban xeex, bam ni ko ban xeex xamul. Loolu moo lay wan ni wax lii ay fen la, wallahi alazim ay fen la, kadibun fii kadib, wallahi alazim.
Lii lépp kadibun fii kadib, min akzabil akazib wa abtalil abatil. Yàlla jomb na di yónni ab yonent, yonent booba ñu naan dañ koy tëj. Léegi nag boo ni ma yonent Yàlla Yuusuf, yonent Yàlla Yuusuf loolu bokkul, loolu bokkul. Yonent Yàlla Yuusuf moom demul di xeexi, deful daawa comme nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan def. Te yonent Yàlla Yuusuf ca biir kaso ba woo na fa ay nit, def na fa daawa ci ay nit, am na ay kiimaan yu feeñ ci yonent Yàlla Yuusuf, maanaam loola bokkul. Léegi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, ban boroom xam-xam moo ñeme rek, moo am fitu di bind naan maam yonent bi dañ ko ci ban xeex? Moo tax waa ji laaj na ko ban xeex la woon. Bu doon yéeg ci kaw asamaan di ñëwaat, di suuli ci suuf si, àgg ba ca suufu juróom-ñaareel di ñëwaat, du la mën a indil ne la ban xeex la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam benn xoola benn yéeféer mësula tasallut ci moom, maanaam kenn musta am ci moom accès banaan da nga koo jekku di ko dóor wala di ko di ba not ko, amul mu waxuma la di tëj de, wante même Rukaana, même sax Rukaana mi nga xam ni moo Rukaanatu bnu Malik nga xam ne moo gënoon a ëpp doole ci wàllu kattan ci Quraysh, amul kum mësa bërir te daanu la kenn. Rukaana bo toll na ci bokkoon na ci dooleem, dañu yaa Muhammad, boo buñ bëree boo ma daanee ma tuub, maanaam boo ma daanee ma tuub, maanaam ndax wóolu gi mu wóolu boppam. Effectivement Quraysh dañ ko wóolu woon ndax moo fa mënoon ci wàllu doole. Mu bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daan ko. Ci la Rukaana ci la tuube, parce que dafa ni yaakaaru woon ci àddina bi nit dana ko mës a daan. Li ma bëgg a wax rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam daa bokkul ak kenn ci lenn. Sëriñ Abbas ma ngi koy way ci taayam bi, mu ni bi quwwati al azmi baadun min shajaatihi ka daygami al xiili fi bahmi al qutayaati. Yonent bi noonu la mel, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom quwwatul azmi loolu baadun min shajaatihi, lenn ci maanaam yonent bi dooley boppam, dooley yaramam lenn la ci njàmbaare. Kon léegi kan moo am fit ba koy jege, ba jege ko ba sa loxo di ko laal sax laa wax, waxuma ak naan danga koy tëj di ko jekku ci lan, ci ban jullit maanaam ban yéeféeri. Gazwatu Xandaq bi nga xamee ni yéeféeri ak jullit ñi seen diggante kàmbu gu gudd lool, xóot lool moo ci nekk. Yéeféer yi mënuñoo agsi ci jullit ñi, ñuy sànnante ay xeej. Ka ca gën a jàmbaare te mooy Amr ibn Abdul Wudd, mooy ki ci gën a, maanaam moom moo féete ci kaw ci njàmbaar, ba mu góorgóorloo ba tëb kàmb gi ba ñëw ba agsi ci jullit ñi, Ali ibn Abi Talib daf koo rey, dagg bopp bi. Léegi ñuy sànnante ay xeej, ñuy sànnante. Léegi nag kon léegi tëj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy wax na buñ ko joxe muy naan sawu gileem, sawu gileem boobu nga wax sax nag, sawu gileem nekkul sobe, sawu gileem dafay faj sax nag, dafay faj. C'est-à-dire fokk ñuy taxan ay njaxas ak ay saboote ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam di wax ay wax yoo xam ni ay fen yoo xam ni lépp dara du ci dëgg. Bu ko defee nag ñu ni ah kii kat indi na fi loo xam ne kii am xam-xam, ndekete maanaam ka gën a, waxuma la sax ñàkk xam-xam, waxuma la réer, waaye ka gën a terre à terre suufi ci jullit ñi ci place kooku sax moo koy ëpp xam-xam, gën koo kawe. Waaye nag li nga xam ne moom moo ñuy soulager ci mbir mi mooy ne yonent bi waxoon na lii lépp, yonent bi waxoon na lii lépp sallallahu alayhi wa sallam. Façon nit ñii nag di waxe nii, Lii lépp day tegtale dalailu nubuwa. Genre gii di wax nii Ahmed Cissé invité leen, kenn ku ci nekk ñëw wax lu la neex ci diina ji, di jaxase tëyëx tëyëx yi dem. Lii dafa ay alaamaat la yoo xam ni kaanat min dalaili nubuwati nabii sallallahu alayhi wa sallam. Kayif nan la nekke? Yonent bi nee na inna Allaha la yaqbidu al-ilma intizaan yantazicuhu min annas, walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama hatta ida lam yatruq caaliman ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan fa su'iluu fa aftaw bi gayri ilmin fa dallu wa adallu. Lii rek la. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla bu fiy jële xam-xam, bu fiy jële xam-xam nekkul ni daf koy rocci, da koy rocci ci boroom xam-xam yi, nekkul ni da koy rocci noonu ci boroom xam-xam yi, déedéet, wante dafiy jële boroom xam-xam yi, maanaam jële fi demuk boroom xam-xam, demuk xam-xam la, waaye nekkul ni boroom xam-xam bii ku boroom xam-xam la woon ñu ko daan laaj muy tontu ba benn bis nag xamatul dara, déedéet, Yàlla du noonu du ko defee. Ku Yàlla xas def ngay boroom xam-xam, boroom xam-xam boobu xam-xam bi bu ko Yàlla dee rocc du ko rocc noonu rek intizaan, déedéet, wante dafay yóbbu nit ki. Léegi nag ñuy dem a dem a dem a dem ba kenn dootu fi des, ba ñëpp dem, ba ñëpp dem nañ. Bu boobaa nag ittaxada annaasu ru'uusan juhaalan. Léegi nag nit ñi daal dem sànq envoyé nañ benn vidéo boo xam ni vidéo boobu ña cay wax subhaanallah, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu yonent bi rek lay dëggal. Ay nit ñu tekkiwul dara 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 di wax ci Yàlla wax yu bona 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 bona. Xasbi allahu wa ni'mal wakil. Subhaanallahi wa taala amma yaquluuna uluwan kabiran. Kaburat kalimatan taxruju min afwahihim in yaquluuna illa kadiban. Ay wax yu bona bona bona. Léegi nag ka nga xam ni sang njaay la xawma toog fa nga toog fam toog ñuy wax ci Yàlla lu ñaaw mu toog noonu. Xasbi allahu wa ni'mal wakil alayhim, xasbi allahu alayhim. Léegi nag ñooñu la yonent bi nag ak ñu mel ne ñoom ñoo ñu jël leen jàpp leen nag ru'uusan juhaalan, ay bopp maanaam ay njiit yoo xam ni dara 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 dara, ay nit ñoo xam ni xamuñu dara, ñuy feey ci géeju lëndëm. Ñooñu nag la nit ñi di daw jëm ca ñooña. Fa su'ilu, ñu laaj leen, fa aftaw, ñu daal di ifta wax bi gayri ilmin, ci lu dul xam-xam. Bu boobaa nag fa adallu ñu réer, fa dallu ñu réer, wa adallu ñu réeral, ñu réer ba pare réeral, maanaam ñoom dañoo sànk sànke. Kon lii, kon waa ji li muy wax ni ci dalaa'ilu nubuwwa la bokk. Beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam waxaat na ne yonent bi nee na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sa ya'ti ala nnaasi sanawatun xaddaacaat yusaddaqu fiha alkaadib wa yukadabu fiha alsaadiq wa yu'tamanu fiha alxaa'in wa yuxawwanu fiha alamin wa yantiqu fiha alruwaybida. Qiila wama alruwaybida? Qaala arrajulu attaafihu yatakallamu fi amri alaamma. Xadis bi mi ngi ci saxiixi aljaami, muy xadisu Anas, xadisu Anas ak Abu Hurayra yëpp nag. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ay at dina ñëw, maanaam dana ñëw ci nit ñi. Lan mooy ñëw? Sanawaatun xaddaaat, ay at yoo xam ne jamono joo xam ne ay at yoo xam ne lépp ay atu wuruj dong moo fay ne, atu wuruj, ay at yoo xam ne ay at yoo xam ne yu wuruje. Nan la atu wuruj yooyu? Mooy fenkat bi foo ko fekk, fenkat bi dañ koy dëggal, ku dëggu ki nag dañ koy weddi ni ko waxoo dëgg. Ki nga xam ne mooy ay trahi rek la def, yaa ngi dégg. Ki nga xam ni mooy workat bi dañ koy wóolu, ki nga xam ne mooy ku wóor ki nag Moom dañ koy tuumaal ni ko warkat la, parce que mbir yi qalbul xaqaa'iq mooy am, mooy lan la nekkoon dëgg mooy wëlbatiku nag léegi ñu teg ko place fen. Bu ko defee nag Ruwaybida commencé di wax. Kan mooy Ruwaybida? Ñu ni yaa Rasulallah, ar Ruwaybida mooy lan? Mooy kan? Mu ni Ruwaybida mooy ar rajulu taafihu yatakallamu fi amrin amma. Ruwaybida mooy nit ku xeebu, nit ku bon, nit ku yées, koo xam ni day wax ci waxum ci mbedd mi rek. Moom day wax ci mbirum ci mbedd mi lay waxe, maanaam day wax waxu terre à terre. Kooko mooy genre yi rek nga xam ni lu leen wax, lu leen neex wax ci yonent bi. Bu leen laajee fa kan moo ko wax, ci fan la nekk, ban téere, foo ko fekk, ñu ni pat, duñ mën a dem. Waaw, léegi lii ba kañ? Damay laaj ba kan, ba kañ? Xasbi Allah wa ni'mal wakil. Beneen bi, ñii damay ragal ñu bokk ci du'aatun yaqifuuna ala abwaabi jahannam yad'uuna ilayha. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Abu Xudayfa mas na koo laaj ab laaj. Xudayfatu, dama maa juum, Xudayfatu bnul Yamaan mas na koo laaj. Xadis Buxaari solo na ko. Xudayfatu bnul Yamaan nee na nit ñi dañ doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj ci maanaam ci aw yiw, maanaam bis ñu koy laaj loo xam ne yiw la. Man nag ci lu maanaam ci safaan bi laa ko doon, maanaam lu bon laa ko doon laaj ndax ma moytu ko. Maanaam dañ doon laaj yonent pour mu yonent bi di leen leeralal lan mooy lu baax ndax ñu def ko. Man nag man Xudayfa dama ko doon laaj pour mu leeralal ma lan mooy lu bon ndax ma moytu ko, ndax loolu du ma tàbbi ci lu bon. Léegi nee na Xudayfa mooy wax de, nee na fa qulna ya rasulallah inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin fa jaana allahu bi hada alxayr fa hal ba'da hada alxayri min shar. Laajam gis nga Xudayfa laaj, Xudayfa ni ko ya rasulallah, ñun moom dañoo nekkoon ci jamono jahiliya, xamuñu dara, nekkoon ci lu bon rek, Yàlla indil ñu yiw. Waaw, yiw wii Yàlla indil ñu ko te mooy diine ji nga indi yow mii ak diine ji nga indi nii, ndax lii gannaaw yiw wii lu bon dana am? Yonent bi ni ko naam, waaw. Yonent bi ni ko sallallahu alayhi, Xudayfa ni ko wa hal ba'da zalika sharri min xayr, ndax lu bon loolu gannaaw lu bon loolu aw yiw dana amaat? Yonent bi ko naam, wa fiihi daxanun. Yaa ngi dégg, wa fiihi daxanun. Yonent bi ni ko aw yiw woo dana am, waaye nag daxan dana am. Lan mooy daxan? Xudayfa ne man ko wama daxnuhu, dax maanaam daxan googu mooy lan? Yonent bi ni ko qawmun yad'uuna bi qawmun yahduuna bi gayri hadyi taarifu minhum wa tunkir. Ma ni ko maanaam ay nit ñoo xam ni ñoom daxan googu mooy ay nit ñoo xam dañuy woo nit ñi di leen jub, di leen tegtal yoon woo xam ni du samaw yoon, di leen tegtal yoon woo xam ni du samaw yoon. Loolu nag danga ca xame, danga ca ñàkk xame. Kii nag Xudayfa nee na fa qultu fa hal ba'da dalika alxayri min shar, ndax gannaaw yiw wa nga xam ni dana amaat, est-ce que lu bon dana amaat? Yonent bi ni ko naam. Yonent bi ni ko naam, mooy du'aatun ala abwaabi jahannama man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiha. Yonent bi ni waaw, ay nit ñoo xam ne ña ngay taxaw ca bunti jahannam di woote, ku leen wuy si nag ñu jël la samañ la ci biir jahannam. Te problème bi mooy ñi nga xam ne ña nga taxaw ca buntu jahannam di dugal nit ñi ci jahannam, yëguñu ni ñoom ña ngay dugal nit ñi ci jahannam. Maanaam ñoom yëguñu ni ña ngay dugal nit ca jahannam, ña ñuy dugal jahannamaat ñooñu ñoom yëguñu ni kii kat jël na la dugal na la jahannam te yëgoo ko. Moo tax Xudayfa laajal ñu yaa Rasulallah sifhum lana, yaa Rasulallah ñooñu laa bëgg, ñoo ñan? Yonent bi ñoom comme ñun rek dañuy wax ci suñu làmmiñ, dañuy wax ci suñu làmmiñ, maanaam comme nit lañ comme ñun.
Léegi Abu Xudayfa laajaat ko, ya rasulallah, fama ta'muruni in adrakani zalik, fama ta'muruni in adrakani zalik, ya rasulallah, loola bu ma ko fekkee lan nga may digal? Yonent bi ne ko talzamu jamaata almuslimina wa imamahum. Li ma lay digal mooy mbooloom jullit ña nga xam ni dañoo jaar ca sama yoon ma jaar, ñooñu foo leen fekk rek del taxoog ñoom, bu leen bàyyi ak seen njiit. Léegi shahid bi rek mooy du'aatun ala abwaabi jahannam man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiha. Ay wootekat yoo xam ni ña nga taxaw ca bunti jahannam, yonent bay wax bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis mi ngi ci Buxaari. Ay wootekat ña nga taxaw ca buntu jahannam di woote, ku leen wuy si ñu jël la dugal la ci jahannam. Te mani ñoom ña nga xam ne ñooy dugale nit ñi ci jahannam duñu yëg ni ña ngay dugale ci jahannam. Ña ñuy dugal jahannam ñooñu tamit duñu yëg ni ñoom ñu ngi leen dugal jahannam. Loolu lañ fi gis léegi Sénégal. Xam nga waa ji bu toogee fa mu toog daan yonent bi dañ koo jàppoon tëj ko, maanaam tëj ko kaso 14 fan, munta lekk, munta naan. Waaw, léegi ana jullit ña booba? Ana jullit ñi? Yow jullit ñi di dem ci futuxaat yi, jullit ñi di dem ca Perse, nga xam ne Perse, Faris, Perse nga xam ni mu ci jamono ji bu fekkoon Perse na nam équivalent wu léegi nii comme Amérique. Ñu dugg Perse, ubbi Perse, buuru Perse ba ñu jël ko rey ko, jël ay doomam, ñetti doom yu jigéen indi, ñetti doom yu jigéen ñooñu, kenn ki doomu Ali ibn Abi Talib Xuseyn moo ko denc am ci Zeynul Abidin, kenn ki Ibnu Umar moo ko denc, moo ko jël am ci Salim, keneen ki Muhammad ibn Abi Bakar moo ko denc, moo ko jël am ci Qasim. Maanaam jullit ñi fuñ mës a Yàlla ne leen wala tahinu wala taxzanu wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Maanaam njàmbaar fan la jullit ñi fan lañ mës a amee boobu faible ba ñëw di jàpp yonent bi di xoola waxu ñàkk teggin gi, waxu réew la, waxu ñàkk teggin la, wax la joo xam ne wax gu ñàkk respect. Te lii nag ku ko waxoon ci benn sëriñ si léegi nga dégg ñu woola ci yoon, commencé naa la kaay dañ laa porté plainte. Léegi nag xool li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax leen neex, kenn waxul dara. Xasbi allahu wa ni'mal wakil, xasbi allahu wa ni'mal wakil. Lii te nag nii la ñuy continuer di nekk. Du'aatun ala abwaabi jahannam man ajaabahum qadafuuhu ilayha, qadafuuhu fiha, man ajaabahum qadafuuhu fiha. Ay nit ñoo xam ne ña nga ca bunti jahannama di woote, ku ñëw ñu jël la dugal la ci biir jahannam. Nan la ñuy wootee? Xas yonent bi léeg-léeg, xas Yàlla subhanahu wa taala, xas ci diina ji, xas ci alquran. Léegi nag ku mel ne Ahmed Cissé mii nag ñëw di leen invité leen nag di leen laaj. Kenn ku nekk nag fa mu gën a bone ngay cibbe di wax. Léegi nag kenn du leen woo ci yoon, kenn wax, ñu bàyyi noonu rek. Xasbi allahu wa ni'mal wakil. Allahu mustaan, wallahu a'lam.